Alors ca Mauritanie ga mu jëm moom Diomaye fi mu nekk nii, daanaka mu nekk génnam bu njëkk, nit ñi doon ko xaar, xaj na ci yeneen réew, France wala Amérique wala mu njëkkee Mauritanie.
Waaw, bay sa weewu tànk. Nit booy bay sa weewu tànk, booy bay da ngay bale sa bunt kër ba pare, ndax Mauritanie chaque at li fay dugg jugee ci mbir rek di ñëw Sénégal, kenn xamul ñaata mbir la. Oto yi gis nga ko, xar yi lu mu gàtt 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 10,000 xar dina jugee Mauritanie di ñëw Sénégal, moo xam Korité la, moo xam Tabaski, surtout Tabaski gi. Kon loolu dina tax diggante bi gën a tax, dina tax frontières yi ñu gën a taxal diggante bi. Loolu bokk baax na ci, ndax ñi nga wëral, ñi nga dendal, buñ la bëggul rek, buñ noonu yor lu mu yàgg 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 yàgg, dina am gagas gagas bu am seen diggante, parce que Mauritanie mook Sénégal benn lañ. Guinée Conakry gis nga président bi Doumbouya ñëw na, te kenn jàpp ne du ñëw, te Doumbouya moom xam nga ku ko éviter gaynde nga. Waaw, Ibrahima Mballo bu président Guinée Bissau ñëwoon na. Mali gis nga premier ministre bi mu yónni woon Koyta, am na ku mu yónni woon ñëw. Kon ñu ñu wër ñun la ñu war a gën a defar ba pare soo ko dem defee keneen. Te tubaab yi du ñu am dara Sénégal. Ñun suñu jëm bopp ñooy souligner suñu réew, defar suñu réew, gëm suñu réew, nekk ci. Hubbul watani minal iimaan, yéen nee na bëgg sa réew ci jaam Yàlla bokk. Kon président Diomaye Faye li mu def dañ ko rafetlu, ndax loolu rek ak yeneen yeneen projet yu bari yoo xam ne wax nañ ko fa, yi ci mën na tamit ci Sénégal yi fa nekk ak Sénégal naar yi nekk fii, yooyu yëpp rax taxal diggante bi. Ndax Mauritanie boo xoolee am na ay histoire yoo xam ne yu fa amoon événement naar yaa nga doon dégg, yooyu yëpp yu bon la, yu baaxut, mbirum seytaane képp la, jaxase yu mel noonu. Loolu Yàlla suturaal nañ ci Sénégal ba amul sax ci waa Guinée Conakry ak Sénégal, ndax ba élection yi tàmbalee campagne bi da ngay dégg ñu naan kii Guinéen la, kii du Guinéen, kii nangam, commencé ñii commencé ragal, ñee commencé ragal, wax ji commencé am. Yooyu day indi xeebante, xeebante fu mu am rek lu ne mën na faa juddoo ci réew moom. Te ñëpp ñoo bokk nekk ashadu an laa ilaaha illa wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne jullit dëgg mbokkum jullitam da koy kum gis da jàpp mbokkum jullit, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Yonent bi sallallahu alayhi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Jullit dëgg boo gëmee Yàlla, gëm bis penc, bul sa tëj sa làmmiñ, bul wax kenn lu ñaaw bu dee gëm nga Yàlla. Mais nag mënoo gëm Yàlla di jaxase ay réew, di jaxase ay xeet, kii pël la, kii wolof la, kii soose la, kii séeréer la, nangam di jaxase. Léegi wolof ak séeréer la yooyu yëpp moom ku leen jur ñëpp ci Adama ak Awa leen jógee di ba ci sëriñ bi ak yëpp, ñëpp ba ci yéenteeg yëpp ci Adama ak Awa leen jógee. Waaw, was qulnaa lil malaa'ikati usjudu li Aadama fa sajadu illaa iblis. Nga xam ne sujjoot iblis ci boppam li tax Yàlla alak ko, ñàkk sujjoot gi ñàkk sujjootul. Kon képp koo xam ne sujjootal na nit ku baax rek, kooku am na cër ci suñu borom. Kon nag diggante Mauritanie bi kontaan nañ ci, te président tamit ñu ngi koy ñaan li Mauritanie, Mali, Guinée Bissau, am Conakry yi nga xam ne moom lañ jël ak Gambie, lu diggante bi ratax ratax mu gën a baax ci Sénégal.
Macky Sall est-ce que daana dem Mauritanie?
Daana fa dem mais bëriwul. Waaw, ndax xam naa ne bi mu toogee nii rek dem Mauritanie moom première histoire ci Sénégal mooy Diomaye, président Diomaye. Ñu toog première génnam sorti génn réew mi nga dem Mauritanie ci histoire Sénégal mooy président Diomaye Faye moo ko njëkk a def. Dafa bari yoo xam ne moo ko njëkk a def première. Waaw, loolu nag xel day dal. Waaw.
Parce que ñu ngi doon dégg Juan Branco, en tout cas justice espagnole bi ne dañuy topp waa Mauritanie, dañuy topp aussi ñi nga xamante ne bi ñoo jàpp Juan Branco fekk ko ci waaxi Mauritanie yi. Mu mel ni loolu aussi dina tax un peu peut-être kii di Juan Branco bàyyi mu sedd.
Non, ni mu fi duggee woon ci réew mi buy dem ñu jàpp ko, loolu juróom ñu ci wax, parce que ni mu fi duggee woon tax Sénégal kay ñun ñàkk sécurité bi xëy na loolu la rek ba mu jaar fi ba jàll ba ñu jàppee ko foofu. Mais ni mu fi duggee, keneen ku doon duggee noonu ci réew mi tamit wala ngay génn noonu mën nañ laa téye.
Parce que problème yu bari ji daan am diggante Sénégal ak Mauritanie ci wàllu géej gi aussi, lii mën na ko régler xaj.
Waaw, mën na ko régler parce que am naa ci yaakaar bu baax, parce que Mauritanie dafa nekk dëkk boo xam ne dafa ma fi daan jógee. Da ngay gis jamono yàgg Mauritanie li fa jógee ci dund, xam nga moo gën a yomb Sénégal. Ñii ay ceeb, ñii ay mbiskit, ñii ay nangam di ko indi Sénégal di ko jaayaat. Dafa yomb. Am na ñoo xam loolu la ñuy business di liggéey loolu. Am na ñoo xam business war oto, oto Mauritanie moo gën a yomb oto Sénégal ak yu baree bari. Yooyu bu ñu ko tëjee kon Sénégal mën naa am bunt bu fatt, ndax Mauritanie tamit soriwul. Te ñu ci ëpp Mauritanie yu bare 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 ñii seen yaay ay Sénégalais lañ. Kon loolu yaakaar naa lu mu gën a tax gën a baax, bu du dara sax ak jullit gi nekk rek. Jullit moom fu mën a nekk ci àdduna bi ak lu mu sori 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 sori, jàppal ne ab jullit la rek. Loolu rek moo ci am solo.
Mu mel ni aussi kii di Sonko wala président Diomaye du bari ni nit ñi yaakaar ne dina bàyyi mu sedd Bàyyi mu sedd gi du am, parce que ñu ngi commencé révéler. Déjà wax nañ ne depuis 2019 ba tey Sénégal amul rapport boo xamante ni bi génn nañ ko, maanaam këru attekaay yi amuñu rapport bu ñu publier. Président bi sàkku ñu publier rapport yi.
Waaw, bu ñu ko publier dama ne publier Sénégal gépp, yaakaar naa ndax li mu nekk ci rapport moom du jeex dëkk bi. Ñaareel ba tamit, ndax président Ousmane Sonko taxaw na di auditer ñaari nit ci benn lu ñu doon tabax. Xam ne président Ousmane Sonko sax bi mu leen di auditer di bind, moom toogul sax ci siège, dafa taxaw tiim leen ñu toog pour wane leen dëkk bi moo ma ñor, Sénégal moo ma ñor. Moo tax ma ne li ma wax xam ba xam daal mooy suñ bëggee topp ñëpp damay ragal dëkk bi metti. Nañ bàyyi te liggéey, Yàlla jeexut. Sénégal am na pétrole bu bari, am na calcaire bu bari, mooy li ñuy defaree ciment, am na silicone bu bari, am na diamant bu bari. Ressources yi mu am Sénégal moo bari, mais am na ci ñoo xam ne y a des minimum yoo xam ne mën nañ leen topp, y a des minimum.
Suñu 94 milliards.
Waaw, ak 1000 milliards yi.
1000 milliards ya.
Yaa ngi dégg?
1000 milliards yan fonds Covid.
Léegi nit ki bu cërëwee da wax yow bu baax foo jëm. Te am na ñoo xam ne bu yemal xiyaamee, bu Yàlla naroon wax sax ñu ne ko Yàlla noppi, loo wax maa koy def, loo wax maa koy def, ndax Sénégalais moom dafa bari wax. Moo tax benn borom xam-xamu olof dafa wax ne yomal xiyaam damay ragal bu yomal xiyaamee bu ñu woowee xeet yëpp ñëw, Sénégalais bi ñuy ñëw pënd bu jógee rek nga xam ne Sénégalais yi ñëw seen coow li, yaa ma defoon nangam, maa la defoon lii, ak seen i grand mbubb ak seen i ndogeet ak nangam nangam, ngir ñàkk jox cër l'islam gi ñàkk jox cër l'islam. Moo tax am na ñoo xam ne yaa de minimum faaw ñu topp leen, topp leen, yaa de minimum faaw ñu topp leen. Mais topp gi nag na bañ a metti, ndax nit ki bu ko neexee yor milliard, yor 1000 milliards, 1000 milliards yi boo ko doon enquête yow doo gis fii ba 50 ans doo gis. Diomaye transformation boobu wax na ci bi muy def discours, ñi nga xam ne dañ leen a dénk seen i tur, xaalis ci seen i tur, xam nga loolu lu garaaw la. Te effectivement loolu moo am ci réew mi. Y a des minimum, y a des dizaines de personnes boo xam ne yoo xam ne loolu lañ def, moo leen gën a xam lépp. Ñoom li ñu waay def, li Diomaye leen gën a xam, président Diomaye moo leen gën a xam. Kon nag yooyu xëy na yaakaar naa lu métti métti, y a des minimum yoo xam ne am na ñoo xam dañ leen topp ci lu mel noonu daal.
Réew mi waa impôt yor ko, lan la war a mën a jur ci wàllu koom?
Waa impôt mooy lépp. Booy wuti ji carte d'identité da ngay dem impôt. Exemple kër, adduna boo ci génnee kër adduna jeex, suuf boo génnee ci àdduna àdduna jeex. Moo gën a gaaw pour yëkkati am réew ak transport ak géej gi njaayoon ak pétrole, ñeent yooyu moo gën a gaaw soxali am réew. Boo demee Rwanda lu ko soxali transport ba ak impôt ya. Rwanda ku fa am place di liggéey, lu place bi tuuti tuuti, chaque weer da ngay dem fay impôt. Ku fa am place, lu place bi tuuti tuuti, boo amul caméra bu ñu la sàccee boo ñëwee lañuy jàpp. Ndax président Paul Kagame dane képp ku ñu sàcc nga ñëw police def déclaration, ñu wan la sa caméra, amoo caméra, boo ñëwee yow la ñuy téye. Mais boo amee caméra, gouvernement dafa tujj benn station boo xam ne da ngay dem foofu, bu ñu ko jàpput nga dem ñu remboursé li ñu la sàcc, ñu xool def état de lieu saisir, ñu xool li ñu la jox. Ku fa nekk ci ñu yor place ñu ñëw def la audit, sa place bi de mën naa jaay nangam ci weer, nga jaay nga ne lii laa jaay, après dañ koy bind. Bu ñëwaat def contrôle, li nga jaay ëpp loolu, danaa yow li nga jaay ëpp na, léegi noo def ba def loolu comme tubaab, réew tubaab. Loolu maa ngi nuyu bu baax a baax ña fa nekk, ñoom Seck ak ñu baree bari, ñu waa Ñaami Rambo ak Rohiro ak Baye Bara Gueye, ndeysaan, ko Yàlla guddal fa mee ko wér, fa la nekk di fi def na fa 100 ans. Bara Gueye Ndar la dëkk. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaan Yàlla jaf leen jàmm. Kon loolu mooy am réew. Impôt dafa bari domaine, dafa bari lu mën a soxla am réew, moo transport. Te Sénégal macha Allah tëli yi léegi baax na, tëli yi baax na macha Allah. Léegi booy génn réew mi da nga daw léegi, doo jaar ci ay janji, ay pax, ay yu bari bëreetul. Tey boo njëkk boo daan dem Guinée tey, jaar Jawbe, jaar Mandat Douane di ñëm Guinée, da ngay sonn. Man jaar naa foofu en 2004, da ngay sonn. Boo di jógee Casamance nii dem Cap Skirring, Kafountine, dem Bissora, dem Salde Mengo, dem Kancunko, soo ko dugg Bissau, yoon bu baaxul woon. Léegi alhamdulilah,